N'oubliez pas de liker la vidéo si elle vous a plu et si vous êtes nouveau parmi nous, n'hésitez pas à vous abonner en activant la cloche des notifications pour ne louper aucune de nos futures vidéos.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di leen safoo, di leen tiitaroo, di leen jox seen wàccuwaay, di baalu ñëpp ak tey baal ñëpp ak di ñaan Yàlla jàmm sax ci réew mi. Di tàmbalee ci sumay kàddu di nuyu son excellence monsieur le président jàmm réew mi, président Wally Ballago Seck, di nuyu tous les membres du gouvernement, ndax gis naa fi monsieur le ministre finance des budgets Alaaji Fari mu baax mi, Yàlla Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram. Monsieur le ministre de la communication Alaaji Youssou Dieng mi ngi fi teew, waaye monsieur le ministre chargé des délégations du président Alaaji Baara Imama mi ngi fi teew. Noonu laa gisee it madame le ministre de l'emploi des jeunes Salimata Gueye mi ngi fi teew.
Baax na léegi.
Madame le ministre, ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Noonu la ñuy nuyoo it, tubarkalla macha Allah, chef de quartier Bogare Fafa Gueye.
Avocat de Wally Seck.
Di nuyu bu baax baax Abdoulaye Ciss, waaye honorable député Marie Ndiaye Fademba ñu ngi koy nuyu, honorable député Nassi Ballago ñu ngi koy nuyu, honorable député Sali Thiam ñu ngi koy nuyu. Ñooñu ñëpp ci député président Wally lañ bokk. waaye yaay Baye Fall, honorable député moom ñu ngi koy nuyu.
Avocat Wally Seck.
Pape Fall, jërëjëf. Honorable député Fifty, honorable député Layla Chef, nuyu nañ leen, ziar nañ leen. Di nuyu nag toute la presse sénégalaise. Di tàmbalee samay kàddu di présenté jëf ji, addiye ji nga xam ne dama koy indil suma président. Li waral nag ma utiliser baatu addiya ci biir waxtaan bi dinaa ko leeral. Waaye mbokk yi, kàddu yi may jël tey, bi ma juddoo ci suma ndey ak suma baay ba fii ma toog di wax ak yéen, mosuma jël kàddu yu ma ñoree nii ci sama dund, parce que kàddu la yoo xam ne ci man bëgg naa bu leeree li des sama dund yëpp leer, waaye bu lëndëmee tey li des sama dund yëpp mën naa lëndëm. Moo tax maa ngi sàkku ci yéen ñu ànd ak dal, ànd ak teewlu te déglante ngir ma mën a jotal kàddu cant yi nga xam ne maa ngi ko yëkkati jëme ci sama dund man ba noppi jëme ko ci suma président. Li nga xam ne nag indi nañ ko muy jëf ji nga xam ne tey sunu jëf la war ci sunu diggante ak président, ñu delloo ko njukkal ci ni mu nu def, waaye ñu delloo ko njukkal it dooleel ko ci li muy def jëme ci réew mi ak jeunesse bi ak néew doole ak nit ñu baax ñi ñu jàppale. Ñu bëggoon ko présenter la presse sénégalaise ci lu gàtt, doog a tàbbi nag ci kàddu cant yi. Président, indi nañ la juróom-ñaari xar, juróom-ñaari xar yi, xar bu ne boole nañ ko saaku soble, saaku pombiteer ak biteelu diwlin. Indi nañ la poobar, indi nañ la moutarde, indi nañ la laaj. Président, indi nañ la 10 pack d'eau yoo xam ne ak waa Teral la, sumay sponsor bu mag bi, sa xarit, sa soppe Mamadou Yatta Saay. Président, indi nañu la juróom-ñaari pack de jus yoo xam ne tubarkàlla ku lekk ndawal ba noppi war a naan jus. Waaye président, indi nañ la juróomi kees fruit yoo xam ne benn bi mi ngi def banaana, ba ca topp mi ngi def sorance, ba ca topp mi ngi def mango, ba ca topp mi ngi def poivre, ba ca topp mi ngi def clémentine, poire, ba ca topp ma nga def clémentine. Nekk nag addee joo xam ne xeeb nañu ko, bu naa amoon lu ko am tey danañu ko indi, waaye la ñu amus néew rek la di fexe di góorgóorlu defi geste. Li waral nag ma tuddee ko addiya, tey internet bi dana toj tey, waaye balaa ñu koy toj ñoom man ma toj ko.
Te tojal.
Ndax ma ragaluma fu ma jëm. Marché Castor laa juddoo, coow rayu ma. Ay wa yeboy laa njëkk dégg, ay wa laaj, ay wa sompaat, ay wa jalañ, ay wa yaax, ay wa daqaar, ay wa kaani, ay wa bisaab laa njëkk dégg ci sama dund. Vendredi 2 novembre laa juddu, 15 heures 12 minutes, 20 minutes lañ ci teg ñu génne ma hôpital principal, yóbbu ma sama kër maam marché Castor. Ma tëdd ci marché bi rek dégg gaa ñuy yuuxu ay wa yabooy, ay wa laaj, ay wa sompaat, ku ne wax la ngay jaay. Moo tax du ma ragal coow man mënumaa daw coow, parce que fa ma juddoo, fa ma yaroo la, fa ma màggee la.
Yàlla sama àq dal.
Waaye daf ci am loo xam ne bu ñu tollee ci mu war a leer, na nga fexe mu leer. Délégation bi nga xam ne fekk naa leen fi, nuyu naa ñëpp, jox ñëpp seen wàcc. Waaye sëñ Bara, kàddu yi rafet na. Suma papa Sami Thioune, jërëjëf, kàddu yi rafet na. Thierno Gadiaga, jërëjëf. Moustapha Rasoul, jërëjëf. Yow Oustaz Mor Sey, Oustaz Faramari ni, jërëjëf. Alaaji Faafa, jërëjëf. Li waral ma tuddee jëf ci addiya laa bëgg a leeral nit ñi. Alaaji Baara, dama judd ñu tuddee ma Seydina Omar bun Xattaab. Sama papa di jullit, sama yaay di jullit. Fi ma yaroo marché Castor, juddoo fa, ay ibaadoo ma yar. Benn nit dafa nekk dib murit gëm sëñ Fàllu sama baaya.
Li ci des ñëpp ay ibaadu lañu. Ma juddoo fa, yaroo fa, màggee fa, ba am fa 12 at. Ñu def ci man diine, def ci man lislaam, def ci man yar, def ci man teggin, def ci man bëgg suñu borom, waaye def ci man jàng alxuraan ak mokkal xadis yi nga xam ne tey yonent bi mi ngi jàngal ñu jullit ñu nu war a melo. Ma yaroo ci kër googu ba am 12 at, génn fa tàbbi sama kër yaay Liberté 6, yeggali fa li nga xam ne mooy sama enfance ba nii ma toll tey.
Loolu mun naa ko seede.
Waaye mbokk yi, li waral ma indi leeral ci sama juddu, ni ñu ma yeree ci njullit, mooy dañu maa yer ci njullit ba noppi. Abdou Aziz, coupé téléphone bi. Dañu maa yer ci njullit ba noppi, li ëpp solo ci jullit nekkul woon ci man. Sëñ Baara, dama bëgg nga déglu ma de. Li war a jëf ji ma tuddee ko addiya. Xam nga mënoon naa ko tuddee cadeau, mënoon naa ko tuddee teraanga, mënoon naa ko tuddee delloo njukkal, waaye dama ko tuddee addiya. Li waral ma tuddee ko addiya mooy ki nga xam ne moom laay jox jëf ji, lim def ci man, ab sëriñ moo ko daan def ci taalibeem, ab wàlliw moo ko daan def ci waayam. Wala fa yàq baat bi tuddee ko wàlliw, waaye tuddul wàlliw, wàllu yiw la tudd, dalay jege wàllaa yiw. Waaye Yàlla nit ku baax moo ko daan def ci njabootam, te jëmm ji da ko def ci man. Mbokk yi, xam ngeen loolal la? Doyloo Yàlla. Damaa judd ñu tudde ma Seydina Omar, ma judd ba nii ma toll, sama doyloo Yàlla ci intérêt laa ko tegoon. Waaw, bisu wax bu jotee ku waxul doo gor. Ngeen baal ma nag ci reetaan yi, parce que waxuma pour ñu ree. Li may wax daf maa ñor, ngeen jéggal ma même bu wax ji neexee, ndax Omar a ni mel, muñu leen ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, parce que li may wax daf maa ñor. Dama ne damaa judd doon jullit, ñu tuddee ma Seydina Omar bun Xataab, yar ma ci diine ak lislaam, ci ay kër ibaadu laa jullee, fa laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa màggee, xam sama diine, jàng alxuraan, jàng xasida yi, jàng li nga xam ne mooy xadis yonent yi, gëm Yàlla, bëgg ko, waaye wóoluwuma ko woon. Ku ma déglu dëgg dëgg da tey, dama ne man dama gëmoon Yàlla, man Omaro dama gëmoon Yàlla suñu borom, bëgg ko, waaye man wóolu ma woon Yàlla. Kii moo def ci man wóolu Yàlla te waxu ko ak man. Maa ngi leen wax lu garaaw mbokk yi, lii ngeen di dégg tey dootu leen ko dégg ci àdduna tukki. Président bii toog moo def ci man wóolu sa borom te waxuma ko. Xam nga nit sax mën ngaa def ci moom loo ko wax baat ak tontu, waaye kii dafa def ci man doyloo Yàlla, wóolu Yàlla. Leeral nag ni mu ko defee ci man. Damaa gëm Yàlla, bëgg ko, waaye wóolu ma ko. Xam nga tax wóolu ma ko? Mooy maa ngi dund jàpp ne nit mën na maa jariñ. Déglu leen mu baax. Maa ngi dund di am yaakaar ci nit, jàpp ne mën na maa jariñ. Maa ngi dund di ragal nit, jàpp ne mën na maa lor. Ba maa ndekki la dañ ci man. Ay waay, ay waay, Yàlla nañu ma dégg. Maa ngi ñaan ci barke Cheikh Saliou Fat Jaxate, fa may waxee ak la ma yëg ba di ko wax, Yàlla nañu ma dégg. Dama ne dama judd di jullit, gëm Yàlla, bëgg Yàlla, waaye wóolu moon Yàlla man. Man doyloo ma woon Yàlla. Parce que li may dund yëpp ba nii ma toll, maa ngi doon ragal Abdoul Aziz ndax jàpp ne mën na maa lor. Maa ngi doon bëgg Baara ngir jàpp ne mën na maa jariñ. Kii laa jege, waxul, dafa jëf, jëfaat, jëfaat. Ma dem sama kër toog, tëdd, sàngu baag gi, taal climatiseur bi, boole ko ventilateur bi, dégg bi féex, ma def prise de conscience, xam kii li muy dund ak man li muy fay. Ma xam ne kii mi ngi may yar ci doyloo sa borom. Li waral nag ma ne leen moo def ci man doyloo Yàlla. Mbokk yi, àdduna dafa doy waar, àdduna dafa yéeme, àdduna dafa yéeme. Moo tax Yàlla ku sew ay mbir la, te ku neex a ràññee la ci biir gaa yi. Waaw, li ma wax ci alxuraan rek, sama signature, ñu ne naam, mu ne yéen jullit yi, yéen doomi aadama yi, yéen ñi nga xam ne maa leen sàkk, maa leen créé, ku ñu nekk nut signature. Waral ba ñun ñi ku ci déposé carte d'identité wala passeport danañ la signé. Mu ne ah, comme yéen nag yéen ñëpp ngi signé ngir wane seeni mandargal, kaay leen ma wax leen sama signature. Ñu ñëw, mu ne maa tey. Ñu ne ko looy wax ni Allahu subhanahu wa taala, mu ne waa lu ma soob laay def, fi ma soobee ak ni ma soobee, kenn mënu ci dara. Sama signature mooy maa tey. Xam ngeen nu jëmm ji defee ci man doyloo sa borom. Ba keroog bi may ñëw ci jëmmam, fas yéene ko jàppale ci liggéeyam ci li des sama dund. Maa ngi ñëw, waaye maa ngi am nit koo xam ne maa ngi bëgg topp ci ginnaawam, ndax jàpp naa ne war na maa mën a jariñ ci nangam. Waaye maa ngi bàyyi teg nit 10 at. Waaw, jëmm joo xam ne 2013 laa ko bàyyi, tàggoo ak moom ba 2023, 10 ans. Te fu ma tëddee géntu ko, fu ma wéetee xalaat ko, ngir jàpp ne mën na maa lor. Ma jege kii mu jàngal ma ne ku Yàlla bind mënu laa jariñ, ku Yàlla bind mënu laa yor. Ka lay lor Yàlla la, ka lay jariñ Yàlla la, waaye mën na koo jaarale ci nit, ndax luy am ci dundu doomi aadama day am sabab. Xam nga ni mu ko jàngalee?
Yàlla dafa dogal dama ànd ak moom 2010, 2011 bi ma dooree sama carrière, ànd ak moom liggéey bi ba 2019 ma génn ci njabootam. Te li ma génnee ci njabootam xam naa ko. Man dañu maa rocc 2019, dañu maa rocc ba album C'est Fini génne ba noppi, dañu maa rocc ci njabootu Wally, yóbbu ma ci banc de touche bi ngir defar ma, raxas ma, leneen bi ma raxasaat ma, indiwaat ma. Maa sant Yàlla ci sama dem gi. Sama dem gi may lii de, sama jëf ji. Barke Serigne Saliou Mbacke, bu ma demul woon du ma ko jëf, ndax du ma xam kii mooy kan. Sama dem gee war a sama jëf, maa fier ci sama dem gi. Bu dem gi doonul woon tey ma demaat. Maa sagu, maa am ndam ci sama dem gi. Sama dem 2 at yii, diggante 2020 ci Covid bi, 2022, 2022 jeex ma dellu siwaat, maa ci sant sama borom, ndax ci sama dem la ma Yàlla wan ci samay gët loo xam ne bi ma dellu see xam naa ki ma bàyyi ginnaaw. Masagu nag, ndax ba may dem réeroo wunu. Barke Serigne Saliou Mbacke, ku nekk sa bàmmeel mi ngi di toog, nit du teg nga di ko faral. Maa ko woo ne ko damaa fas yéene dugg ci nangam ak sangam, nii laa ko bëgg a defee ak nii ak nii. Mu ne ma am nga ci sama ndigal, defee ko ni nga ko bëggee, te loo ci def ba loo ci wax ñëwal laaj ma, ma jox la.
N'oubliez pas de liker la vidéo si elle vous a plu et si vous êtes nouveau parmi nous, n'hésitez pas à vous abonner en activant la cloche des notifications pour ne louper aucune de nos futures vidéos.